Def sa yaay, yaay ñàkk sa xaalis. Takk bi dina am, dina takk xale bi, dina ko dugal ci kër gi. Jour takk bi day sangu ba set, romb la, sol lu weex tal, def parfum, romb na la: "Maa ngi dem ci takk, ci ñaan ci takk bi." Sa kër boo fa nekkee dangay xat, doo lekk, doo naan, ay jooy rek ngay def, parce que wujju neexul, dafa metti. Mais bu doon accepté nga lépp ci début bi, bàyyi ko espace am, amaana du gaaw a def lii, du la gaaw a takkal kenn. Mais comportement bi nga am, góor day ñëg, day téye, day ñëg, te bu dóoree rek day dagg. Góor bu décidé dóor, kenn du ko téye, day def par force. Moo tax ma ne leen fiir day yàqal jigéen ci lu bari. Nga jigéen boo bëggee noppalu sa jëkkër, danga koy yem fi mu la yemloo, nga jox ko espace am, nga concentré wu, focus ci sa bopp. Parce que soo concentré wu ci moom, dangay stressé. Parce que soo man tey, man par exemple, su ma sama copain ki ma nekkal nii, su ma concentré wu woon ci moom, dañuy xulo, ndax xam naa ne mi ngi ci ay détails, mi ngi envoyé ay message, ay yooyu noonu, duma ko bàyyi xel. Parce que su ma xuloowee ak moom ci yu ñàkk fayda, man sama valeur mooy wàcc, damay tuuti, te moom duma séntu foofu. Moo tax toujours rek il faut nga analyser say gestes ak say actions avant ngay def. Il faut nga xool li ngay def. Man sama copain, ni may def ba moom mu topp ma et man pas le contraire, mooy man damay focus ci sama bopp. Su ma xëyee dem ma liggéey, su ma wàccee xool nu may gérer sama kër, nekk samay doom, ba du ma nekk ci téléphone am chaque instant di ko message: looy def, foo nekk ak kan naan naa. Loolu comportement mineur la ku am 16 ans, 17 ans, mais une femme mature de 30 ans am na comportement yoo xam ne boo ko defee duñ la naw. Moo tax nit tout le temps da ngay jël hauteur. Bëgg naa ko, moom rek laa bëgg. Su ma sañoon suba suba mu takk ma, mais dafa am nooy doxee ak nooy waxee pour li nga bëgg moo am. Moo tax man ku ma nekkal un mois nga takk ma, man sama sa yëpp a gaaw, parce que sama comportement moo tax. Léegi nag li waraloon samay tas, dama tàng xol, damay defante. Mais nag boo demee ba am expérience, dangay dal, doo fajee dara gémmiñ te doo fajee dara loxo, dangay bàyyi lépp suñu borom. Am personnalité, am classe. Jëkkër nawle la, bu sa wax bëree ak moom rek dootu la nawati. Mais boo bëggee mu respecté la, at ba at ngay wax, at ba at ngay mer. Lu mu def nga ne ko: "Ok, d'accord chérie, ok." Tegal ko lim gën a bëgg, jàpp sa ñaam. Boo meree day dof, day génn naan: "Non, sama jabar mere na ma." Gaañ lu mu xam dina la may kër, may dina la defal lu nekk pour nga baal, parce que fonk na sa noppi te ragal na sa wax. Mais koo xam ne chaque jour yaa ngi wej bej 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 da damay dem temps, góor su miisee sa damay dem moom, saa yi boo demee sax du ko déranger, keneen lay teg. Da ngay génn mu dugal keneen, nga ne kii da ko doon fekk préparé wu ko de, yow yaa ko sonal, mu tegee lu nali. Moo tax tubaab yi du ñu gaaw a màgget, ndax tubaab ci kër gi boo leen xëyee ba mu ne la "Bisou chéri, je t'aime", dem na liggéey. Ci journée bi tubaab, yow ku góor ki, yow yaa koy woo ne ko: "Oui, t'as pas oublié, le soir on va manger du pain? Ok chérie, je ramène du pain." Yoonam nekku ci foo nekk ak looy def, tant que ñëwaatoo leen ci kër gi: "Bonsoir mon cœur, bonsoir mon cœur, ça va et ta journée?" "Oui, ma journée ça a été, oh là là, tu sais", waxtaan ci reer bi. Xam nga journée bi nu mu demee, mu ne la: "Non, man sama journée neexul, suñu patron bi Nabou Daaj dafa soof tey, damaa ñëw mu wax ma lii." Xam nga mu defule wu. Te gis nga góor bu wàccee heure boobu du heure détail, day sonn. Li muy bëgg mooy lekk ba suur, relax, nekk ci jàmm. Donc environnement bi ngeen nekk dafa am solo ci seen borom kër, ci seen sëy. Des fois gis borom kër bu wàcc daw ci journée bi, dawa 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 daw ba sonn, wàcc këram 20 heures, xale yor bool yi, kopp yi, Rong rong rong, ñii di waddal ay cin, ñii di waddal ay kuddu luus. Naa yow Ndey Daba, Ndey Daba, yow kalma ndey bi naa ni waa yow Fatma, waa yow kii lu mu def nii, waa yow waa yow bruit bi, xale yi naan rong dong dong, ñii nekk foofu naan nii, booy yi nekk foofu naan maa ko bàyyi bruit bi nag, sa papa mi ngi fi yow. Xoolal fi mu toog nii lay def. Sa jëkkër bu commencé def nii, gis 21h30, mu xool environnement kër gi, danaan la chéri maa ngi ñëw, waaye jël caabi oto bi. Soo ko gisee mu def nii, soo gisee mu jël caabi oto bi changé wu rek daal def nii, maa ngi ñëw waaye daa am benn lu may régler quoi, benn copain dem, benn copain dem na kër xale bu jigéen bi, dem na fa parce que foofu dafa am tranquillité, amul coow, amul bruit, amul ñoom Padaba ay ñoom Mouhamed, amul bruit. Léegi moom bruit bi lay daw, fa lay toog ba ay 23h30 nga woo ko, foo nekk yow la ñuy xaar de, guddi na de. Mu ne la maa ngi ñëw, terminé naa, j'ai presque terminé wu dara, bëggul ñëw sax. Léegi su ñëwee day mer parce que dangaa yàqal noosam. Nga ne ko foo nekkoon, mu ne non écoute chérie, man bopp bi day metti quoi, maa ngi tëdd suba dama, c'est fini, yàq nga sa sëy. Donc sëy yu bari nekkul sa wujju, sa goro moo la bëggul wala nit ñee la teg bët, kenn tegu la bët. Yow yaa war a toog nga xool ni nga ko doon sëyee, est-ce que noonu la au fond, nga changer version. Loolu rek mooy solution bi, changer version rek mooy solution bi. Jéem a xool li mu bëgg, li mu jéem a modifier waat configuration kër soo bëggee am jàmm. Beneen bi ci topp, noppal sa bopp, xam ni loo ko takk, loo ko sëf, loo ko sunguf day dem. Amul benn sëriñ bu mën a téye sa jëkkër à vie, mun amul. Mën nañ ko jàpp benn moment mu jox la xel yow kase kase kase, mais sobe day toj gàllaaj, te ñoom la plupart des temps góor ñi dañuy nekk ci ay sobe rek, ndax fu nekk la ñu dem di fa tëdd. Léegi sobe boobu ñuy nekkal tout le temps moo tax seen loo def ci moom mu toj. Moo tax boo ko liggéeyee rek mu jox la nopp, 3 mois après mu commencé waat, parce que sobe day toj liggéey, day toj gàllaaj, te ñoom dañuy nekk ci sobe rek. Kon pour nga jàpp góor du yomb, mais pour yow nga bañ a feebar, Nabu kaay liggéeyu ma, pour yow nga feebar, pour yow nga bañ a goitre, déglu leen, pour yow nga bañ a goitre, pour yow nga bañ a am cancer, cancer du sein, pour yow nga bañ a goitre, pour yow nga bañ a am tension wala feebar yi nga xam ne stress moo koy may ak xalaat gu metti, dangay jël sa jëkkër teg ko nii, gérer sa bopp, concentré wu ci sa liggéey, am amour propre. Amour propre buñ ko waxee nekkul parfum, maquillage, cils, make-up, déedéet. Amour propre mooy nga bëgg sa bopp ba sa jàmm mooy sa priorité. Liñ naan ci tubaab tranquillité d'esprit moo la war a gënal lu nekk. Ñeneen ñi dañuy wax naan sérénité. Sérénité mooy fu dal. Ñeneen ñi naan zone de non stress. Il faut que nga bañ a bëggee, nga xam ne yow mii sa boroom kër mi nga yor alalu mbooloo la, alal boo xam ne la loo ko ngëp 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 dina am benn picc bu jóge na la di ci cof, te boo bàyyee di dàq ji picc bi nu këf ko nag nga ñàkk affaire yi. Moom doo ngëp, danga koy teg. Léegi ni nga koy tegee, danga koy tegee teg boo xam ne moom bu jëloon ay tànkam dem day ñëwaat, parce que danaan Sama jabar, je l'aime, elle s'occupe de mes enfants, mi ngi may toppatoo. C'est-à-dire que góor day am fu muy toog moom kase day xalaat. Moo tax attitude ak comportement mooy téye sa jëkkër. Du gàllaaj, du sëriñ, du clan, du jaay kënzël, du jaay bànni, du jaay kooba, du loolu yëpp, du loolu yëpp. Dal rek, dal, dal, fulla, fayda ak surtout xam sa jëkkër. Sénégalais yu bari dañuy sëy mais xamuñu seen jëkkër. Ñoom pour ñoom sëy ba takk say fer, taasu cuuraay kase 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 kase. Waaye yow lu tax nga tas kon? Loolu de moo jar a laaj. Peut-être incompatibilité la. Man moom sama cas moom dafa xaw a critique. Du fer, du cuuraay, du soru noccu, du uddu, du déodorant, du chambre à coucher. Góor ñi de benn chambre à coucher teewu leen, benn sëru noccu, parce que sëru noccu boo am, célibataire bi am na sëru noccu boo xam ne dañoo imprimer sa photo jëkkër ci sëru noccu bi, te yow amoo ko, te moom am na ko. Parfum bi nga taal, am na keneen ku taal parfum boo xam ne kilo bi 50 000 la, te yow amoo njëgam. Loo dressé dressé, am ku dressé njaajan njaay comme dressé Dakar ba Saly. Kon du loolu. Dangay xam sa faiblesse su jëkkër, xam couleur am, xam yi koy daaneel, xam astuce yëpp, parce que il faut nga jàng ko. Te góor ñi dañ lay nax de, naan man sama jëkkër xam naa li mu bëgg, te xamoo li mu bëgg, te ñoom duñ la wax li ñu bëgg, yow yaa koy découvrir. Moo tax généralement, c'est qui? Moo tax généralement ku la ëpp ay, duma wax feem sax, duma wax feem, mais ku la gën a diplomate ci kër moo la gën a mën a téye jëkkër. Ku la gën a diplomate moo la gën a mën a téye waaye kii nee na sagar. Non, même du loolu sax, mais tu as parfaitement raison. C'est ça en fait, c'est ça le problème. Te aussi li ma si gën a metti mooy position boo def. Xam nga lu doy waar laa leen di wax. Gis nga jigéen, elle a un muscle vaginal, mooy sunu awra, muscle la. Te plus nga nekk ak sa boroom kër, plus muy élastique, plus muy bàyyi, plus muy am large, plus muy kii, plus muy large large par force. Rawatina nga am benn ñaari doom. Moom dans sa tête, sensation bi mu daan njëkk am, góor dafa baadoo la buñ ko waxee, loolu moo tax. Parce que lu tax nga am jabar bu am 50 ans, demoo takk ko am 50 ans, nga dem takk ko am 25 ans, loo fay wër? Ma question. Loo fay wër? Suñu takkee seeni moroomu doom, parce que dañuy wër jeunesse, dañuy wër jeunesse, dañuy wër yàpp bu bees. C'est égoïste, mais c'est la réalité. Parce que il y a quelqu'un qui dit c'est pas le cas. Attends, duñu dugg ci détail parce que c'est profond. Dañuy may wax nii rek briefing. 80% des hommes se marient avec des plus jeunes. Góor yi takk ñu leen di mag, deuxième épouse bariwul. Góor yépp deuxième épouse, soit xale bi yaa koy magee ay at ak i at, wala mooy gën a nekk xale ak sa première, parce que dañuy recherche jeunesse. Kenn du takk jabar ju màgget, kenn du fi takk màgget. Màgget yépp amuñu boroom kër.
Man mii, dans 10 ans ma am 40 ans, mënatul nekk. Donc ñoom ñooy wër jeunesse. L'homme est à la recherche de sang neuf, de jeunes, c'est des vampires. Loolu moo war ñu naan leen vampire, c'est des vampires. Léegi à 50 ans nga topp sa ginnaaw borom kër di yuuxu, di dal, di mer, di kii, dangay yokk sa risque, dangay yokk risque de décès subit, de mort subite. Yow dangay yokk risque xëy rek dee baa feebar. Muy 50 ans, muy 40 ans, li leen di noppal mooy ngeen nangu. Fi nga boo nangoo du metti, yen bi du metti, mais boo nanguwul, c'est-à-dire que boo nanguwul nii lay demee. Ah, moom la ma exemple, boo nanguwul, yaay aawa, nanguwoo kenn takk, sa jëkkër takk, di nga sëf, di nga def ay investissement mystique, teg si dangay xeex ci front yëpp. Ku mu doxaan nga dem woo ko: "Allo, sama jëkkër bi ngay doxaan, yow lan la ko wooti de naan nangam tànta de?" Moom mu bàyyi kooku, doxaanaat keneen. "Allo, sama jëkkër bi ngay doxaan, pour lan la? Boo ko doxaanatee di nga xam yow mi nga xam ne." Mu bàyyi kooku, damaan: "Allo, sama jëkkër bi ngay." Dangay dem ba dangay ridicule, ndax ku mu doxaan nga bëgg jël téléphone bi: "Allo, waa man la jabaru diw, lu tax nga koy doxaan?" Déedéet, sa jëkkër lu tax mu doxaan jàmbur? Booy mere, dangay mere ki la takk teg la këram, pas ki mu fekk si, ndax moom dañ koo fekk si. Ki la takk ngay mere, te loo koy merewee sax léegi moom jeu la koy def. Chaque instant mu dem si kii, suba mu dem si kii, ngay wër di woote: "Ah, dégg naa diw la de, gis naa démb photo bi, waa toppal ma nga xoolal ma." Dangay nekk parano ba doo am sax jot pour sa bopp, jot pour dem vacances ak say doom, jot pour toog ak say doom waxtaan ak ñoom, jot pour def yow li nga bëgg. Bu dee da nga nekk jigéen ju dëgër, ku góor ki du wax dara, day noppi. Xam nga jigéen dafa am ay temps fort, jigéen yépp dañoo am ay temps fort. 20 ans temps fort la, 30 ans temps fort la, 40 ans temps fort. Soo demee ba am 50 ans wala nga dem ba màgget, mu dem takkal la sa sët, looluy gën a metti que nga nangu woon ko ca commencement ba, nga ànd ak moom adapté wu, parce que daf lay wor fi nga ko dul foogee. Yow pour yow bàyyi na doxaan, génn na boppam takk, fekk yow la doon xaar nga gaare. Xam nga gaare mooy déjà ménopause nga, mënatoo jur. Déjà jigéen bu demee ba mënatul jur moom am na lu wàññeeku ci moom. Ménopause nga, mënatoo jur, am nga ay doom yu mag, peut-être sax am nga ay sët. Est-ce que buñ la takkalee sañ ngaa taxaw ci mbedd bi naan lu tax ñu takkal ma? Say mbokk ñoo naan yow mag nga di, sa moroomu doom la di, mu ñël ko rek. Loolu lañ te looluy gën a metti que nga nangu woon ko ci commencement bi. Kon man gisuma fi jigéen di rëccee ci polygamie. Mën ngaa rëcc ci commencement mbëggeel bi ba ngeen di nekk ay xale, mais wallaahi doo rëcc à vie. Xanaa sa jëkkër moom de base mu ne moom monogame la, mu ne man bëgguma ay jabar yu bari, man benn jabar. Am na góor yoo xam ne bëgguñu jabar yu bari de nature, bariwul de, bariwul de, bariwul de. Kii nee na xat yaatu, c'est pas le problème. Man je te parle pas en tant que femme de, je te parle en tant que un psychologue qui a subi plusieurs blessures de guerre. Dama lay wax en tant que un, nu ñu koy waxee, en tant que un tirailleur.
Dem naa guerre bu ne, waaye je suis revenu vivant en tant qu'un revenant, en tant qu'un vétéran. Ma lay wax vétéran, dama ni l'homme recherche la jeunesse benn, il recherche l'inconnu, lu mu xamul la bëgg, lu frais la bëgg. Li naan gaynde yàpp lay dundee, noonu la góor yàpp lay dundee. Heure boo ko gisee mu nekk ci lu ko mag topp ci, am na lu ca làqatu, boo gëstoo tuuti dana feeñ. Sincère wuñ noonu à ce point. Góor sincère na, góor sincère bu nekkee ak jabar bu ko mag rek, intérêt bi la, morning cash flow bi, femme bi am na morning te day jël morningu ku mag ki, jabar ju mag ki, dem doxaane ko little boy bi. Donc je disais, on termine vite fait, ma ne si l'homme se marie avec, disons, une femme plus âgée que lui, c'est purement par intérêt. La preuve en est que la plupart des gens qui ont eu à vivre ça, déception bi ñuy am généralement mooy gën a lourd, mooy gën a metti que mu sëy ak koo xam ne moom moo ko mag. Loolu nag beneen cas bu précis, dinañ si peut-être ñëwaat beneen jour. Mais là, on met l'accent sur que l'homme de nature, il est polygame. Donc attraper les mains d'un homme, le faire asseoir sur une chaise, le forcer. Est-ce que vous avez cette image? Ngay forcer nit ki, parce que à un moment forcer la, parce que nekk ngeen librement, dem na am na keneen ku mu bëgg a nekkal. Yow moom mi ngi nii, ngeen nekk librement, mu dem ba bëgg a nekk ak kii, yow nga taxaw ne du nekk ak kii, xëcc ko ci yow, yaa ngi koy forcer. Li muy def gëmatu ko en fait, mi ngi ak yow, mais yaa ngi koy forcer, parce que dès lors que bëgg na nekk ak keneen, pour nga exister, pour yow nga mën a am sa espace, nga mën a am sa foo, nga mën a am sa terrain, il faut nga nangul ko ko bu paree, reculer tuuti, defarwaat, reconquérir, parce que mën na ko bàyyiwaat, ñëwaat ci yow, parce que góor challenger la, c'est un aventurier. Les hommes, c'est des aventuriers. Liñ la naan ay rëbbkat lañ, rëbbkat la te du soy te gaynde la. Donc boo ko bëggee domtewaat, il faut que nga bàyyi ko ci lu mu nekk sans nga opposé wu, parce que opposition ñaar la: des armes conventionnelles et des armes non conventionnelles. Soo utiliser les armes conventionnelles pour opposition, mooy ah man de takk nga, damay dem, patati patata. Loolu yow yaay subir conséquences yi, parce que boo jógee ci sa place nga dem feneen, foo demati di nga fekk keneen ku fa nekkoon wala ñeneen ñu fa nekkoon. Donc li nga doon bañ fii ngay amaat fële, te fee jiitu am na keneen ku la fa jiitu. C'est comprendre? Donc li nga doon bañal ki la indil, moom la ki ngay fekk ji, loolu la lay bañalaat. Donc day nekk benn genre cercle vicieux. Moo tax généralement mag ñi naan foo sëy sëy fa. Loolu moo indi foo sëy sëy fa. Mais man li ma ci yokk mooy sans coup et sans blessure. Sans coup, sans blessure mooy pas de dóore, pas de gaañe, pas d'insulte, pas d'attaque personnelle. Fuñ lay saaga naan la amoo taat, amoo wenn, rafetoo, sa jëkkër di la xas matin, midi, soir, wala di la dóor, wala di la def yoo xam ne dangay toog di ko naqarlu, di ko misère. Foofu lim la fa bëgg a wax mooy boo mënee dem, demal, yaa fi bàyyi sa bopp. Te boo déggee yaa fi bàyyi sa bopp, waratoo gestu doom, Waratoo gestu yaay, waratoo gestu papa, waratoo gestu dëkkandoo, waratoo gestu kenn, parce que fa nga nekkoon ñu la fay tagg, di la fa taataa, nga dem ba ñu ne yaa fa bàyyi sa bopp. Boo nekkee gor dëgg, dangay daal di quitté nànk, dem jàpp sa ñaambur, toog ba ko. Dina am benn vide bu fa nekk parce que dem nga. Lu mu fa dugal, mën na fa dugal lu ko téye, comme nag mën na fa dugal loo xam ne du ko téye. Su fa dugalee leneen, keneen koo xam ne feesul sa place, day daal di ñëwaat sa ginnaaw, bëgg la jàppaat, dugalaat la. Seede Yàlla te bu la indilaatee, dalay defaat la même chose parce que du changer. Dalay gëmloo ni changer na, mais day mere boppam ba day jël mer bi di la ko sëppaat encore, di la defaat pire. Moo tax ñu naan la tu chasses la nature, elle reviendra toujours au galop. Jikko ak borom pax xas na ko ba tàmm, boo ñëwaatee sax mën na la rey. Ndax généralement boo demee, boo jëlee intention dem, moo tax ñu naan la ci l'islam, peut-être foofu lañ teg ñu ne boo ñaanee baat, dañ lay may 3 weeru idda pour nga réfléchir, pour nga xoolaat sa décision. Mais man ci man, boo demee ba génnee may ma sama baat, waxuma la, xam nga des fois nga mer, may ma sama baat, ah loolu mer la. Mais boo toogee xalaat, nga dem génnee may ma sama baat benn yoon, ñaar, ñett, ba ñu may la ko, boo demee, boo ñëwaatee, généralement la nga fay fekk du la neex. Moo tax mag ñi naan duma fay. Day metti nga toog, mais doo dem, parce que boo demee, boo ñëwaatee rek perte nga, dangay perte lu bari. C'est comme si nga liggéeyoon étage ba desul lu dul dëkk, nga jékki-jékki rek daal di pousse fondement bi, étage bi daal di daanu, ay ñàkk lépp. Wala nga tabax sa kër ba mu jekk, au lieu nga xaar nu meublé ko, nga ne yow da ngay dem, beneen locataire dugg daal di moom kër gi, nga liggéey ko, keneen daal di say jëriñu. Moo tax mag ñi naan dañuy sëy ba dee duñu dem. Foofu moo indi duma tas, duma puus, ma paase wu ma, looloo ko indi. Parce que boo demee rek, boo ñëwaatee rek, day mel ni nga jël kaas bi, toj ko, ut ko crazy, naan yaa ngi kolewaat kaas bi. Soo ko kolewaatee, xam nga kole nga, nga sotti si ndox, ndox mi day seen naat parce que tas na. C'est difficile pour ngeen bañ a nag arrivé si yooyu yëpp, parce que loolu yëpp dalay laaj moral. Man moom Yàlla daf ma see jàppale moom, li ma si xam daa bëri, dama see foog ma bind livre, foog ngeen topp ma, ma bindal leen livre, ngeen jàng ko, ngeen maîtriser. Pour ñu am dépression, maanaam nga sëy ba am dépression ci sa sëy, boo tollee niveau boobu, boo amul chance dëgg, da ngay faatu. Moo tax ba sama copine bi Fatima faatoo, man dafa yeewaat ay blessures yu nekk ci man, parce que ba may xeex, ba may période ba may xeex si, duma wax sax ci sama mariage bi ma nekkoon, maa ngi doon xeex. Tuutee des, tuutoo desoon rek ma xaru. Man li dese woon ma xaru bariwul de, tuutee desoon ma xaru. Mais Sénégalais yi comprendre ñu woon que dama soxla woon ndimbal, parce que jël naa, duma ko fàtte, benn jour jël naa, parce que sama kër dafa am benn, dañoo amoon fetel, dama am benn arme, arme bi sax ba tey si lañ ko jël. Ma am benn arme boo xam ne amoon na ñaari bal. Benn jour dama jël arme bi, chargé bal bi, def nii, di wax téléphone, def nii, appel vidéo, di ko woo naan ko Fatma damay te man xam naa ni sama fit mayoon na ma ma dóor sama bopp bal. Téewoon naa ko nii, billaahi wallaahi wa taalaahi, téye fetel bi nii naan nii. Sama magu ex jëkkër Moom moo ñëw ci néeg bi, téye sama loxo, ni ma andi fetel bi ak benn sëriñ du moom xawma kan la. Ñu ñëw jël fetel bi sama loxo,